Li ma bëggoon a taalif mat na ci mbaaxu Yàlla ak ngëneelam. Kon maa ngi dellu di ko sant moom Yàlla mu baax mu sell mi ci dimbali gi ma dimbali ba ma àggale téere bi tudd Al Jawhar an Nafis, muy way rafet rafet woo xam ne rafetaay bu ëpp bi day tax day téye xol yi, maanaam xol bu xàmmee taalif wu rafet, taalif yi da koy téye xëcc ko ba xol ba du mën a demati ndax rafetaayu taalif yi. Mu ne sax téereem bi moo gën a rafet, moo féete kaw rajo so nga xam ne ku ñu wax Ibnu Abba defoon na ko. Bu ne nag saa téere bi moo féete kaw ba Ibnu Abba defoon, day mel ne ku xaw a woyefal tuuti Ibnu Abba. Mu daldi gaaw nag dabaatal ko ne waaye moom kat njëkk gëm nu njëkk a taalif tax na mooy sunu sang te moonu ëpp yitte. La ko Yàlla mayoon ci xam-xamu shariha ak ci xam-xamu baatin, niki xam Yàlla ak amub cër ca moom, ak wan nga ko Yàlla wanoon secret yi, ak leer ya ko Yàlla mayoon, ak yaqiin nga ko Yàlla mayoon, yooyu yëpp daal lu ko Yàlla defaloon la. Duñ wax ne àgg nañ ca fa mu ca àggoon, dañuy ñaan rek ci darajaam Yàlla mi jariñe, mu dolli noo jariñ ci darajaam ak ci darajay mboolem ñi mel ne moom, gëm Yàlla, ragal ko, di ko topp saa yu ne. Yal na nu Yàlla doolee jariñ ci seeni daraja. Téere bi nee na lim ëmb ci limu bayit mooy li baatub xisbu bi firi naataangi ëmb. Xisbu xaalonk gi mooy 600, saat 60, baa 2. Bayiti téere bi nee na noonu la tollu. Kon nag ndegam baat bi tolloog limu bayiti téere bi day firi naataange, Yàlla na ko Yàlla defe noonu ba mu fekkoon rek nga amee bekkoor bari soxla, Yàlla dàqal la bekkoor ba, dàqal defal la saxuk naataange ak saxuk pajuk aajo. Ne maa ngi ñaan Yàlla saa boroom mu nangul ma sama téere bii, def ko muy téere bu barkeel a barkeel, bu baree bari njariñ, ba mel ne cosaan na muy al Axdar yi nga xam ne ñu bari ci lañ tàmbalee njàngum lislaam. Na Yàlla barkeel al Axdar yi, ne Yàlla na ni barkeele téereem bi, seral ci xol yi ñëpp ñëpp, kenn ku ne amee ci téere bi xol bu sedd guy. Te téere bi Yàlla na ko Yàlla def muy téere boo xam ne képp ku ci tàmbalee jàng rek Yàlla dal lay ubbi nga doon géeju xam-xam ànd ak paju aajo. Mi ngi dollee ñaan suñu boroom nee na nun ñëpp mu fayanteeg nun ci ñewanteem ak njëggalam, te bañ a fayanteeg nun ci sunub doyadi ak sunub matadi. Moom daal ba mu topp ci sunub doyadi ak sunub matadi, na jëflanteeg nun ci njëggalam ak yërmandeem ak ñewanteem. Man ci saa bopp it téere bi ma taalif mu faye ma ci yool bu rëy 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 boo xam ne rëyaay ba damay bett ci waxtu wañ gën a soxlaa tuyaaba, muy waxtu faatu ga ak waxtu pang ga ak bañ taxawee ca bis penc foofee nga xam ne fa la tuyaaba gën a neexe. Maa ngi ñaan mu faye ma ci tuyaaba ju rëy rëy ba rëyaay ba bett ñëpp ñëpp. Loolu lépp nag ci darajey ki nga xam ne moo daa leeralal mbindeef yi di seenub làmp, te mooy Muhammad. Yal na ko Yàlla doole saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam yaak saxaabaam ya, li fekk nga xam ne ka jub tey jubal Yàlla nga koy tawfiixale mujj gu rafet, te loolu mooy am incha Allah. Li fekk looloo ngi am, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. Tëje nag subhaana rabbika rabbil izzati ba walhamdulillahi rabbil alamin.